Soo bëggee jàng diine, danga koy mëtal, waaye buñ la ci jàngalee dara nga fortu ko, la cay mujj, surtout bu dee domaine fiq, te fekk yamu war a àndal àndul ak moom, dangay xëy rekk nekk benn tàngkatu bopp bu nga xam ni kenn du mën dëkk ak yow. La sama mag ja waxoon dërgën Juuf ak sëriñu Mor Jama ba, dana seen ilimaan ja def leen a lëjël lëjël ba dañu xëy ñoom ñëpp ku ci ne ëmb sa ëmb rek, defe ni nañ la jël si yóbbu jaanam. Waaw, nee na loo wax rek mu ni wallahu shadidul iqab. Loo wax rek mu ni wallahu shadidul iqab. Ah, nit ñi amatuñ ci pexe ba Bilaal bi tàggu ko takk jabar, moom mu ni du takk jabar mukk abadal abidin. Ñu war ko ko jébbal, ñu jébbal ko ko, noddul ci fajar. Ca yor yor rekk mu wokk mu ñëw, mu ni ko yow daal su fekkee sa soxnaa la gënal sunu borom, delloo ma sama tool, delloo ma sama fas, delloo ma samay caabi. Mu ni koy waay sëriñ bu ko defee noonu, mu ne ko ah kay, parce que yow wane nga sa bopp, ñu jébbal la sa soxna rek tax ñëwuloo pour noddu si ci fajar. Ah, yow kay xam nga ni moom ndeysaan Mor Jama triste lool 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 ba mu xamul na muy def. Benn wëllëreem bu jigéen ni ko yéen seen góor gi yéen a ko yarul, bu ngeen ma ko mayoon léegi ma yar ko. Mu ni ko góor gi de ku ko tudd loolu mu rey la. Ah, mu ni ko li ma doon waxango, waaye rek ndaw si bàyyiwul bàyyiwul ba ñu xëy may ko góor gi. Ba ñu koy indi nag góor gi ni bu mu ànd ak kenn, na ñëw moom rek. Ñu ni ko loolu kenn du ko def, mu ne ak kon ngeen bàyyi ko, kon ngeen bàyyi ko. Ñu nekk fa di soow ba mu d'accord ni na ànd ak bàjjanam. Ah, ndaw si ànd ak bàjjan bi ñëw rek dugg ci néeg bi toog. Góor gi moom mi ngi jublu penku rek ami kurusam ba daal toogaay bi daal metti lool. Xale bi dey bàjjan bi ni ko demal ñibbi. Bàjjan bi daal di fabu ñibbi. Mu ñëw fekk góor gi fi mu toog rek, mu roof ko yëkkati. Góor gi dafa tuuti, yëkkati ko rek ñëw sànni ci kaw lal bi, defeenal ko, jàpp ci baatu sidditu baatam yi. Yëgoo gis nga sa sidditu baat yépp dafa xomaag ndax naqari rek. Moo góor gi, moo góor gi ba góor gi ne nemm, waxatul dara. Mu jékki-jékki bàyyi ko fa rek dem toog ca chaise ba. Góor gi ni ko lu xew? Mu ni ko dama fàttaliku ni ñun ku jël ci ñun danga nuy neexal. Mu ni ko ñaata? Mu ni ko àdde du xaalis, man li muy indi mën naa la ci dundal. Fola fola rek, fo yooyu nga gis ci daara yi, ñu fekk benn nit rek war ko muy raam naan mbuu. Góor gi ni ko lank na. Mu ni ko mu daldi commencé yi mu dindi woon yépp ci valise bi mu di ko delloo. Góor gi ni ko lii lan la? Mu ni ko damay ñibbi, ndax ñépp waxoon nañ ma ni dof nga.
Mu ni ko yow man ngay xas? Mu ni ko déedéet, xasuma la, dama la wax sa jikko, yaa ngi bëgg rey nit ñi. Góor gi ni ko déet, teenoo waxtaan rek. Mu ni ko waxtaan bu demee nan? Man kay boo bëggee rek ma war la nga dañal ma tuuti rek fii. Ah, ba mujj góor gi d'accord ci. Mu ni ko mu xool gis benn tegu fas bu ndaw. Mu ni góor gi sëggal ma parce que sa gannaaw gi yëpp yàq la rek, moo ci toogee daf may gaañ, ma teg la teg gi. Góor gi ni ko nag duma fas, man kenn duma teg. Moo góor gi ba góor gi d'accord ci teg gi, waaye ni ko kenn duma noxura. Mu ni ko moo la noxurawul ki teg gi dafay daanu te kon may damay daanu. Moo góor gi ba góor gi d'accord ci ñu noxura ko. Fekk wax na Mor Jama ni ko gis nga man ko ñàkk fayda rek la bañ, yéen góor gi def leen a tam di leen indil fitna. Gis nga ci pantere bi laa lay teg, boo déggee ma war ko rek ba di ko dañal, ubbil bunt bi bu ragal dara, ubbi rek ñëw. Te lii ma lay wax mu ni ko du caaxaan, boo ko defee rek dëkk bi am jàmm. Ah, Mor Jama nag ni affaire boobu de doy na waar. Mu ni ko amul dara ba kuy def jàmm dëkk kay jar na ko. Waaye bu góor gi commencé di dañal noonu, Mor Jama ubbi rek agsi. Mu ni ko yow loo fi wut si? Mu ni ko damay ñaan si rek ak tuub si, nga delloo ma yëg ma jëlaloon yëpp. Mu ni ko jëlaatal yëpp, ko jëlaatal yëpp, xar dikk na fi sax jox ko sa soxna. Acca acca, ni ko bu ko nit déggee rek nga dee. Ndeysaan ñu continuer ci loolu. Waaye ñu yëg ci góor gi nii wallaahu shadidul iqaab ba mu daan wax daal li ëpp léegi inna laa xafurun rahimun rek la. Ñu ni kon jàmm dikk na, ñu ni kon jàmm dikk na. Yàlla ate nag mu ànd ak Mor nag ñuy doxantu, mu ni ko waaw Mor, mu ni ko mu ni ko sunu biir yi mbaat daa fàcc. Mu ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko man kat dama gis ku ma jub rek ngay muñ. Mu ni ko man de waxuma kenn dara. Mu ni ko ah. Waaye tabarkalla tabarkalla, gis nga bu fekkee ni benn fànn rek nga jàng doo dégg njàng, ah doo dégg njàng, ndax mooy li imam Shafii ay waxoon imam Malik,